Touba Mbacké Santé nekk benn kuréel gu yëngatu ci wàllum pàcc. Mu nekk ay étudiants yu boole seen doole, dëkk ci diggante Touba ak Mbacké, waaye tamit di jànge ci université yi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir Sénégal. Tey jii doon nañ amal li nga xam ne ni moom lañ tuddee journée de sensibilisation et de consultation gratuite. Ñu ngi doon ko defee fële sa Mbacké Dimb. Ki nga xam ne nii moo di Dame Sow mooy nekk seen njiit, ñu déglu ko ci micro Senz.
Di rafetluwaat bu baax teewaay bi ngeen fi teew, di santaat Yàlla bu baax, di wax rek ci structure bi nga xamante si ni mooy Touba Mbacké Santé ak initiative bi ñu am ba taxawal campagne médicale bi. Dañoo nekk ay ndaw dëkk ci dëkk bi, jàngee fi ba am suñu ay lijaasa, dem à l'université, sur les différentes universités qui existent au Sénégal, di jàng ci wàllum kër docteur, ñu koy woowee mbirum santé. Léegi ñu ne pourquoi li nga xamante si ni moom la ñuy jëlee ci université bi muy xam-xam, ndax yaakaar naa kenn ku nekk fi nga dëkk yaa ko war a mën a jagal, te ci li nga nekk rek nga ko war a mën a jagalee. Politicien bi ci li mu nekk ci la war a mën a jàppale waa askanam bañ gërëm ko ci. Ki nga xamante si day jaay, ci foofu la ko mën a jaare. Ñun ñi nga xamante si ni tamit Yàlla dañoo xiir ci li nga xamante si ni moo gën a sensible ci dunduk doomu aadama, muy wéegi yaram, ndax Yàlla dafa bëgg bind doomu aadama gën koo fonk ci li mu bind ba pare. Kon yaakaar naa su la xiirtalee nga jëm ci wàllum santé, loolu ak ndimbal la goo ci war amaat. Kon am na benn comportement ak benn jaayante boo war a def ak sa population. Te suñ population bi gis nañ que ni accès à l'hôpital bi jafe na leen, mënuñu am accès chaque jour ñu dem à l'hôpital, amuñu moyens yi, même bu ñu ko bëggee amuñu moyens yi. Léegi à travers des campagnes de sensibilisation yi nga xamante si ni Touba Mbacké Santé mu ngi koy amal, dinañ permettre ab nombre de personnes yoo xamante si ni daa peut-être daanañ am ay jàmm, ay feebar yu ñuy toogaalee te daawuñ ko xam, dinañ leen mën a permettre ñu xool seen yaram, xool fan la seen wér-gu yaram toll, ñu mën leen a tamit dimbali ci li nga xamante si ni as tuut moom lañ am ci wàllu médicament, may leen ko pour mu jëm mën leen a jàppale. Su jaree aussi ñu référé leen, yóbbu leen à l'hôpital pour continuer seen faj foofu noonu. Après ñu def ko pour loolu. Loolu daal moom mooy tax a jug Touba Mbacké Santé, pour njariñu askan bi kese la, pour ñu mën a nekk si jàmm baax a baax.
Moom Dame Sow di lancer appel ñi nga xam ne ñi ñoo nekk seeni mag te bokk ci kuréel gi ñu tuddee TMS, waaye tamit bàyyiwut ñi nga xam ne ñi ñoo di autorités yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké pour ñu ñëw jàppale leen.
Waaw, appel bi ñu def moom, xam naa ne dañ koy njëkkee ci suñ biir ba pare, ndax Touba Mbacké Santé structure bu mag la, nekkut ñi ngeen di gis fii nii kese. Dañoo am ay médecins, am ay pharmaciens, am ay dentistes, lépp lañ am. Ñun ñi fi nekk ay étudiants lañ presque, am na ay médecins nag yu fi nekk, mais am nañ ay interne, am nañ lépp. Kon foofu la ñu njëkk a lancé appel bi, ñu gën ñoo jàppale te xam ne ñun seen ay rakk lañ. Structure bi ñoom ñoo ko taxawaloon, nekk ci di liggéey. Kon tey bu ñu demee ñun ba jël structure bi seen i loxo di ko jéem a doxal, yaakaar naa ñoom le minimum qu'ils puissent faire mooy que ñu gën ñoo appuyer tuuti, gën ñoo jàppale, gën ñu geesuwaat structure bi, te xam ne structure bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey ñoom buñ génnee fu ñu mën di dem ba nekk fa di fa liggéey it, ak grade bu ñu leen fa mën di jox, mënuñoo weesu Touba Mbacké gi ñu jóge. Fi lañ jàngee, fi lañ amee lépp. Kon yaakaar naa lépp lañ am fi lañ ko war a mën a delloosi. Kon foofu lañ njëkk a lancé appel bi ci suñu aînés yi nga xamante si ñoo nekk ci structure bi, ñu gën ñoo jàppale bu baax a baax, xam ne ay ndaw yu engagé ñoo ne ci structure bi, bëgg li ñuy def te bëgg seen askan nag. Loolu moo ñu tax a jug. Su loolu weesoo, ñu dem ci nga xamante si ne mooy autorité yi, ñu gën ñoo jàppale bu baax a baax. Di santaat bu baax monsieur le maire Gallo Ba, ndax affaire bi jeex na ko yëg nag. Structure bi ñuy def campagne bi jeex na ko yëg, mais def na ci li nga xamante si ni moom moo ko war en tant que maire. Di woowaat bu baax tamit autorités yi yeneen yi ñu dëkk ci dëkk bi, ñi nga xamante si ni soit ñu ngi dox ci politique, doxuñ ci, mais lépp njariñu askan bi la, parce que lii dañoo war a weesu kii day politique, kii politique wut. Njariñu askan bi bu taxawee, ñun ñëpp dañoo war a mànkoo, boole li ñu am, boole suñu bëgg-bëgg, li ñu bañ nii nga xamante moo ñuy différencier, ñu tegee ko na leen xam ne askan bi moo ñu tax a jóg. Ñu jéem ci ñun ñëpp taxaw, ñu jàppale ñu bu baax a baax, te xam ne structure bi njariñu askan wi la. Loo xamante si nii ñoom ñoo ko waroon jël en charge, mën naa ko wax, ñun ñu leen koy defal. Yaakaar naa amuñ lu dul ñu war ñoo mën a jàppale ba nga xamante si ni affaire bi day gën a mucc ayib daal.
Muy wax ne gis na taxawaay bi nga xam ne nii population bu Mbacké Dimb taxaw nañ leen ko, waaye tamit rawatina ki nga xam ne nii moo di ICP bi, mu def ci liggéey bu am solo.
Waaw, loolu tamit dañ ciy santaat bu baax a baax, ndax tamit yéex nañ fi ñëw pour wax leen ko, ndax ICP bi duñu bàyyi ñu fen. Bi ñu fiy ñëw matul une semaine avant campagne bi, ñu wax leen ko 3 jours avant campagne bi lañ fi ñëw. Biñ leen ko waxee aussi, ñu am taxawaay bu rafet buñ ci def, surtout moom ICP bi ni taxaw ci taxawaay boo xamante si ni dafa dal suñu xel. Muy jour bi ñu fi ñëw, ñu dalal ñu, yóbbu ñu ci chef de quartier bi, chef de quartier bi yóbbu ñu ci délégué bi, délégué bi daal di regroupé comité de santé bi, ñu dem ci ICP bi. Loolu lépp day wane ne ñi ñu fi fekk population bu mature la, bu organisé wu la, parce que mën nga dem ci koñ, ñu ne la chef de quartier moo fi nekk, moom ngay waxal rek dem. Mais ñun dañoo organiser, yóbbu ñu ci délégué bi, yóbbu ñu ci comité bi, ñu pare dem ci ICP bi, ñu waxtaan ak yëpp ba tënk yëpp, xamante si ni lépp dañuy ñëw jaarale ko ci yoon. Population bi aussi, gis ngeen tey ni mu demee rek, wane na ko, wane na soxla nañ ko, te tamit seen xel dal na ci ñun bañ ñëw.
Wóolu ñu, jox ñu seen bopp pour ñu jox leen li nga xamante si ni moom moo leen fi tax a jóg. Di ñaan Yàlla rek li nga xamante si ni tamit moom la ñuy séentu ci ñun ba ñëw fi, Yàlla defal leen ko, muy wérgu yaram nga xamante si ni moom la ñuy séentu, ndax ñun mënuñ ci dara, ay nit rek lañ, mais dañuy góorgóorlu. Yàlla moom moo yor wér, Yàlla na leen yëkkati ñoom ñëpp, incha Allah rabbi.
Ginnaaw kàddu Daam Saw yooyee, ki nga xam ne nii moo jiite ICP bu Mbàkke Dimb, poste de santé bi di wuyoo ci turu ñaana, moom tamit yëkkati na ay kàddu.
Ndaxte kat faj mi, ku ñu ci jàppale ku ne ñu jël, te population bi dañ koo soxla, surtout Mbàkke Dimb. Mbàkke Dimb amuñu opportunité boobu, te c'est pas normal. Mbàkke Dimb dañoo war a am opportunité boobu, ndax dañ leen war di gestu. Kon nag bu ñu ñëwee tey te dañuy organiser journée de consultation gratuite, du ñu def lu dul jàppale leen ci ba pare, sant leen ci, gërëm leen ci. Waaw, ndax initiative bu baax la, te c'est une initiative à saluer. Moo tax ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Ba tax lu ñu mën ak lu ñu mënul lu ne dinañ ko ci jéem, rien que pour journée bi réussir.
Mi ngi xam lu ni mel ne poste de santé bu Mbàkke Dimb bi kat am na ay jafe-jafe loolu.
Lu bëri manqué na fi. Waaw, poste bi moom, wax dëgg Yàlla, gestu wuñ ko laa mën a wax. Poste bi, manquement yi dafa bëri. Poste bi à lui seul moo jël boppam en charge. Facture d'eau bu ñëwee, poste bi la. Poste bi à lui seul, cinq agents poste bi moo leen di fay. Matériel yëpp, ba ci matériel didactique, ba ci sanitaire yëpp, poste bi moo ko jëlal boppam en charge. Xam nga loolu dafa metti ci poste de santé kese. Waaw, matériel yi ñu manqué, bu ñu amoon yeneen lii dina baax. Am nañ problème mu potence, parce que suñu potence yi yëpp dafa défectueux. Am nañ aussi problème de salle, problème espace, te poste booy xool amuñu maternité. Am nañ terrain, parce que terrain bi ci ginnaaw poste bi ñun ñoo ko moom, mais financement la ñu amagul pour mën ko tabax, pour def ko maternité, nga xam ne dañuy séparer médecine ak maternité. Que le poste lance au niveau des autorités, ku ci mën a jàpp ku ne nga jàppal ñu ci. Am nañ terrain ba pare, am nañ papier et tout. Li ñu bëgg mooy nañ ñu tabaxal maternité, ay une maternité digne de ce nom.
Kuréel gi soxla nañ ndimbal. Kàddu yooyu, ki ko wax moo di Alioune Sow, nekk président d'organisation bu Touba Mbacké Santé.
Te dañoo soxla ku ñu mën a dimbale. Lancé nañ appel nag autorité religieuse yi, autorité locale yi fi ne ak bonne volonté yi fi ne. Képp ku ñu mën a jàppale, nga jàppale ñu ba chaque année bu ñu mënee def ñaar ba ñett campagne médicale fépp foo xamante ni zone bu reculée la, état bi peut-être loxoom yegg gu fa, ñun ñoo gis li fa doxul, ñu mën fa yegg, parce que sunuy papa ak sunuy yaay ñoo fi ñëw tey di faju. Parce que boo xoolee tey, boo xoolee liste bi démb, dañoo am 300 et plus loo xam ne dañoo inscrire woon. Te consultation bi tey jël nañ lu bëri, macha Allah. Comme ni ko ICP bi souligné, président bi waxee ko noonu, conseillère bi, ñëpp gis nañ ni mu demee. Ba léegi nii am na ñu bëgg a consulter wu. Bu fekkoon tey am nañ appui bi nga xamante ne tey amoon nañ ko, non waxatuñ ko.
Ki di meerub dëkk bi tamit yabaloon na fa ki nga xam ne nii moo di Moussa Ba, moom mu jiite li nga xam ne nii moo di kuréelu étudiants yi républicain yi. Moussa Ba boobee ba mu temee yëkkati na ay kaddu yu am solo jagleel ko ñi nga xam ne nii ñooy kuréelu TMS gi.
Li may def mooy d'abord di nuyu sama camarade étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kuréel gi ñuy wax Touba Mbacké Santé. Donc di leen féliciter te di leen encourager ci initiative bi nga xam ne tey jël nañu ko, muy activité bi nga xam ne bii journée de consultation gratuite bi nga xam ne organisé ko au niveau de Mbacké. Donc mu nekk initiative boo xam ne bii nii dafa am importance dans la mesure où dëkk bi, ku ne xam na ne ci côté santé dañ cee sooxe. Déjà dëkk bi amul hôpital. Donc mu nekk boo xam ne bii maanaam jàngoro joo xam ne jii ni dëkk bi daf ko am mu yàgg lool. Donc tey ñoom bu ñu nekkee ay ndaw yoo xam ne nii dañuy dem jàngi médecine, ñiy jàngi pharmacie, ñiy jàngi wàllum odontologie, muy chirurgie dentaire, tey ñu appliquer concept bi ñuy wax jàng ngir jariñ sama gox, tey ñëwaat ci seen dëkk pour li nga xam ne nii tey seen dëkk defal na leen ko, muy parce que ñoom ñëpp ay nit lañ yoo xam ne nii Mbàkke la ñu jàngee, fii la ñu amee seen bac, dem université. Kon tey lii ñuy def nii dañ leen ciy jaajëfal, di leen ci féliciter, ndax du ñëpp ñoom ñoo dem jàngi wala ba di ko ñëw di jariñ seen gox. Kon ñoom bu ñuy jàngee ñëw di jariñ seen gox, je pense que dañ leen ci war a mën a féliciter, mën leen ci encourager.
Man samay kaddu félicitation lay nekk, kaddu encouragement. Donc di leen wax ni lii ñuy def nii, maanaam patriotisme local la, moom laa koy tuddee patriotisme local. Te je pense que dëkk loolu moom moo koy jëriñ. Dëkk bu fekkee ne képp ku fa dëkk ku nekk rek, fa nga xam ni peut-être fa nga mëne nga fay taxaw sa dëkk, yaakaar naa ne bu yàggee dëkk yëpp dinañ développé. Donc moo tax ci côté boobu noonu vraiment dama leen di féliciter ci initiative te di leen encourager, di leen wax mu nekk loo xam ne aussi tamit lu ñuy perpétuer la, ndax dëkk bi dafa sooxe ci domaine santé. Donc kon action yu mel nii dafa war a nekk loo xam ne lu ñuy perpétuer la. Donc aussi tamit di ko mën a def surtout zone bi ñu ko def nii nga xam ni Mbacké Dimbu. Donc je pense que ICP bi wax na ko, nekk na zone boo xam ne bii nii c'est un peu laissé en rade. Donc dafa ndax le fait que peut-être mu xaw a isolé wu un tout petit peu. Donc tey ñoom bu ñu amee idée ñëw def fi action bi nii, donc te population bi aussi soxla woon ko, je pense que njariñ rek lay jur ci population bi. Donc ci loolu laay wax ay kaddu yoo xam ne peut-être tey kaddu yu may jëmale la ci wàllu structure bi, kuréel ga muy Touba Mbacké Santé. Waaw, le DG maire Gallo Ba moom, initiative bi ñu ko waxee, je pense que ci ay fan yu néew lañ ko wax, mais da koo rafetlu, saluer initiative bi, saluer pertinence bi, ba pare nag jël ko def ko mbiram. Donc moo tax man bi ma Moussa woowee, ma woo ko, expliquer ko, gis ko, waxtaan ci ak moom, dafa saluer initiative bi. Et je pense que Moussa wax que le président wax na ko léegi. Donc wax na ni le maire lim ci war a def lépp def na ko ci. Donc ñu koy jaajëfal, donc di ko wax ni ñun loolu la ñuy xaar ci moom. Bi ñu koy jël di ko tabbu ci mairie dëkk bi, dañ doon xaar à chaque fois bu population bi soxlaa, rawatina comme genre initiative yu mel nii, mu def ci dooleem jàppale leen. Donc moo tax moom daf ko rafetlu, parce que dafa jàpp ne tey képp koo xam ne kii nii tey yaa ngi dox ci luy jëmale Mbacké kanam, moom nga ko defal. Comme que moom nga koy defal, parce que moom lañ dëkk, moom lañ dénk dëkk bi, da ciy kontaan, da ciy bég, ba pare lépp lu mu ci mën a def da ko ciy def, ndax Mbacké moo ko ñor. Donc képp ku mu gis koo xam ne kii ni Mbacké moo la ñor, ca initiative ba ngay nekk da la ciy jàppale. Donc moo tax vraiment il n'a pas hésité à soutenir le Touba Mbacké Santé ci seen journée de consultation gratuite bii nii.
Mu mel ne kàddu yi benn la. Kuréel gi di TMS, ñu koy woowee Touba Mbacké Santé, mi ngi woo ñëpp di leen talal loxo ñun ñu ñëw gën a dooleel li nga xam ne nii mooy liggéey bi ñuy def.